Ndiaye Lo nga xamante ne ni moom yàgg na maa teral si kaaram yooyu noonu. Di ko woo nag na ko combat bii ñetti kaar yëpp laa bëgg mu génne ko jox ma ko ma duy stade bi feesal ko. Di sant nag waa Njiifun Paal bu baax, ku si mel ne Laay Fall, Laay Fall maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Omar, ku ci mel ni Daouda, ku ci mel ni Samba Cissé, maa ngi lay woo. Waaw, maa ngi leen di woo yéen ñëpp. Sama mag nag Njaga maa ngi koy woo bu baax.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey nag dañoo ñëw école de lycée Cheikh Mbaba dekeleel tuuti Gris, jël si ki nga xamante mooy sama gauche. Maa ngi fekk Gris Junior, yaakaar naa ne xam ngeen ko ci làmb, mu gëj a bëre, ñi ngi doon démarché combat am nag digganteem ak Petit Niang, xaw ma fan la mujj. Suñ côté ñi ngi fekk ki nga xam ne mooy Balla Lour, ngeen xam ko ci làmb, borom kuru Baye Fall gi, borom signature bi, bu daanee jooy, bu daanoo jooy. Dañ leen di nuyu rek, bàyyi leen ñu nuyu mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey Baye Fall bi. Maa la ziar.
Ziar, delloo nañu la ziar. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Sénégal, di nuyu Bawol, di ñaan nuyu réew mi am jàmm. Ndax jàmm nu jig nun ay sénégalais nañu. Jàmm la paix. Di ñaanal sunu rakk ji, Yàlla may ko ndam. Ndam lu kawe njortam. Yàlla na fi jaare doon champion doole Seera Fall. Waaw, na ci yàggee, na ci yokku, na ci wéree. Barke Cheikh Ibra, noonu ko koy ñaanal. Mu am ndam lu kawe njortam, di ci woo Bawol Bawol yëpp. Mbër yi, supporters yi, amateurs yi, fu Bawol Bawol ne noonu lay woo. Arène nationale, ndax arène ba dafa sori. Dafa nu jàppale ko, xale la, lam dafa metti. Yoon wi yàgg na. Waaw, na Bawol Bawol yëpp mobilisé wu nu jàpp ko, jàppale ko duy stade bi, mu dem bëre daan ñibbi. Ci kàttanu Yàlla. Youssou nag dana koo xam te xamul nu.
Ah, di ngeen ko xam kay.
Waaw, xam nañu ko bu baax.
Daanu la.
Non, non, musul ma daan. Man a daan. Du waaye fu mu ma daan.
Ah, daa xaw a sonal gars yi kat.
Sonalut kenn, Mbaye Diouf la fi daan te grand daa jeexal.
Ma ne.
Waaw.
Youssou bëree na feek Mbaye Diouf. Bëree na feek Tonnerre 2. Bëree na feek Nokia. Bëree na feek Laay Soppi.
Tonnerre 2 de.
Bëree kan? Yow man ngay waxal, man la moo daan ta. Man la Déedéet, moo daan.
ko daan. Tonnerre ko daan. Nokia ko daan. Nokia ko daan.
Nokia kese ko fi daan.
Drapeau bi mooy kër Tonnerre ba léegi, Tonnerre ko daan.
Yow bal caaxaan waaye làmb ja.
Tonnerre daan ku yor drapeau daano.
Waaw, waxal.
Modou Anta yow.
Ñooñu ñëpp mu daan. Cinq personnes, Nokia kese ko fi daan.
cinq personnes, kan ak kan? Ak kan?
Kese.
Ak Tonnerre.
Déedéet, lamb boobu dafa am recours.
Kon de dégguñu recours bi ñun. Xanaa waa CNG génne seen recours joxe ko.
Ok, mais nag yàgg na, yàgg na fi de, ay ñagas ak yëpp, ay Mbaye Diouf.
Loolu lépp garaawut, fii lay mujj a duggee. Borom tool bi daa génnoon dugg si na. Waaw, ñëw na ci tool bi.
Daa ruutoon, daa
kenn dootul ruut. Borom tool bi ñëw na, toog na. Waaw.
Mais nag Balla nag nam nan la de. Xaw ma nag ci loo ne.
Danu ma ajoon un an, barki dem nanu ma baal.
Lu waral loolu?
Combat Mor Kankang nu mu tuddati? Ak Aliou Seye 2, waaw.
Loo defati?
Ah, histoire rek.
Loo defoon de, loo defati?
Li ma defati, damaa ñëw deret ji tàng, ma ruube rek. Waaw, dugg ci géew bi wax fa lu ma fa war da wax, maa tooñoon nag. Mais waaw, maa ngi jéglu, loolu dootul am, jeex na, jeex na. Waaw, di woo supporters yi, di woo amateurs yi, promoteurs yëpp nu ñëw seet si ma, pare naa de. Waaw.
Mais instant yi pare nga, ñan nga war a bëre?
Ñi ma war a bëre?
Waaw.
Laaj ko Gris Junior moomu.
Ah, Gris.
Maji maji ci la.
Mbay maji maji.
Waaw.
Day doore de.
Kooku laa sawar. Man xam nga ne kuy xeex moom kooku laay wër.
Ah, mais day doore de moom.
Garaawul. Barke sëñ Fallou, kenn ay dóor morom mi mu daanu, lam ji tas nu ñibbi. Ah waa sunu grand Bombardier ca Mbour.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla mook Modou Anta.
Waaw.
Bu nu ma bàyyee Yàlla ak ñoom a tax ñoo ma ñaanal.
Bombardier.
Bombardier, waaw, sunu grand Bombardier.
Macha Allah.
Waaw, nu ngi koy ñaanal jàmm. Di ko ñaanal fin de carrière bu mucc ayib. Di ko ñaanal wér wérle. Mucc mucc le doole Seere Fall. Grand, noo ngi lay béggee bu baax, di la ñaanal.
Kon combat bi koo faral?
Waaw, combat ban?
Moog Reug Reug.
Ah, xam nga ne Bombardier laa farat waay. Ragal pété day xañ wërsëg. Bombardier nanu farat Bawol Bawol yëpp.
Reug ab dof la de.
Ñun ñëpp moom la nu farat na dib dof. Bombardier Bawol la dëkk di.
Mais Reug ab dof la.
Kuy wàlli yaan sa dëkk tëggul.
Waaw, bomb Tuuba jee la dëkk.
Mais Bawol la rek.
Man foo ma wax ci Bawol xam naa ko.
Waaw, mais Bawol Bawol la moom noonu farat. Di ñaanal Bombardier Yàlla may ko ndam rek lu kawe njortam.
Am na solo, maa ngi ñëw ci yow waa Gris. Gris ci la ne.
Baye Fall bi, auzu billah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, di sant Modou Anta Baye Fall bi, di la sant bu baax a baax.
Mais nag ci loo nekk, parce que dégg naa fi sa combat Petit Niang, xaw ma yaa daw, xaw ma Petit daw, mais nag combat bu moom mu jëwul taxaw moom.
Man de Modou Daay waaj a xaru nii sax.
sori woon na de. Déet, ëpp na.
Ah, damay xaru. Non, damay xaru. Yow xam nga ne Baye Fall bi moom du delloo avance fenn. Petit Niang dem ba mu neex ko mu naa saa nijaay ak daa demoon Poroxaan ak lu ne mu dugg ci. Ma ne banaat doore yi nanu ñëw waay ñu bëre, son naa lool lool lool. Waaye son naa waay, gëj naa bëre, nanu ñëw.
Gëj a bëre.
Dama koo xamante sax.
Mbaye Gueye Faye wala Marley?
Ca Mbaye Gueye Faye baal Marley.
Ah ay Marley kay daan na la.
Baal Marley daan na ma.
Marley kay combat boobu da ngaa demoon ñu ne la yaay daan Marley. Sa sëriñ foo entraîné ji ñëpp.
Ma foog ne maa ko man ndeke manuma ko.
Kan?
Moom lay wër suba ba ngoon nag matadi.
Dégg nga Mor li mu wax.
Barke moom lay wër. Waa école de lutte Balla Gaye danoo war a jëflante ñoo ki yéen de. Ndigal na ngeen.
Yàgg ngeen a
jëflante ko benn yoon. Yàgg nañu xamante nañu fu nu tasee stade xeex.
Ku jiital morom Ku jiital moromam.
aje woon kii xam naa bii di ñëw. Ñun ñun barke Serigne Bamba ñoo leen jiital.
école de lutte
Ñoo leen Jiital ñaa dañ fee mos a daan kenn te daa rëcc.
école de lutte Balla Gaye jiitalul leen.
Youssou bébé la fi bëre te gis nga sit ba na mu demee. Dernier moment la am li muy am. Ñoo leen man fuuf. Ndigal maa man fukkam.
Ndigal diisul ci yow.
Waaye ndigal li lan. Ndigal doo ko ne Gris Junior mu ruux. Ndaama yooyu maa ay ci ñoom. Moo yow. Jox ma ndigal.
Waa léegi bala maa wax ci waxi ndigal li ma lay laaj sa combat ak Marley bi lun la waxoon? Ba nga ñëw andi état de forme tous stade bi yëpp ne da nga koy rey.
Maanaam Marley sax dama réer. Marley maa jël Marley. Signature ba ma ne ko góor mu ne ah ma ne ko dama lay dóor nga daanu. Sam bopp si atanu dëb ko nekk Marley mbër la. Mo Marley daal maa ñëw ba stade. Sa waay dóor njaq si tas loxo yi yuuxu gaa yi jóg. Ma ne gaa yi mbër laa am nag de. Xaw ma xoon mais xam naa ne lekk na ab avance. Lu leer laa leen di wax tey jii nag la tey.
Mais lan arbitre bi sifflé taxawoo dëggal sa kii nga ne da ngay xeex.
Pirip laa def ma cuq gauche tay mu ànd ak gauche bi ñëw. Téye tànk bi may déclenché mboot mu ba téye ndig li.
2 secondes.
Ma déclenché mboot nu an.
Nga toog ne waaw.
Mel ni àdduna see tukki nag xool gis mel ni picc.
Li ma jaaxal bi nga daanoo da nga daanoo toog nii na waaw.
Parce que boobu jaaxle na. Modou daanoo gën a miti ci àdduna yàlla nañu ci saa borom musal. Moo raw ab dëj. Su booxut ma daanu. Daanu baaxut. Wallahi moo raw ab dëj. Dëj sax a ko gën. Moo yow daanu day dara.
Daanoo looy njëkk a xalaat?
Noonu yi doon wax naa du dem ñi naa dina dem. Say soppee di xuloo ndax yow ak rayante. Modou du caaxaan jeexee. Moo yeewu fajar bee ci gën a ndaw. Du la badasung jàppee fii ba bala. May sey ñii di ko ruux naa entraîné wut. Da lay lekk. Modou looloo gën a ndaw ci lépp. Mais walaay ñii son ngir yow di xuloo ñooñu ngay njëkk a sóoraale. Du caaxaan jeexee Modou defet dafa miti. Yàlla noonu saa borom musal. Di ñaanal Mor Kangang mais mu daan Youssou Ndour jël bu set wecc bu amul ber werante. Yàlla na bokk ci combat yi gën a gaaw ci ay combat am. Bi jaay Nabi Moustapha ñu ngi ko koy ñaanal.
Fi may jeexale yow loo wax ci Bombardier nga ne?
Bom moom sunu mbokk ñun ñëpp moom lañ faral.
Ah am na combat de.
Day daan.
Rek rek.
Rek day daan. Xaw ma ay waa ji woo way dama juum. Ba may daan. Daa rëcc.
Daa rëcc.
Dama juum ba ma man waay ba may daan. Rek daa daw Franc yin moo tax mu daw jëli Bombardier yin. Ah bu mu sonal nit ñi. Bom du yoon wi.
Ok.
Bom du yoon wi.
Ok am na solo. Dolli ma beneen adversaire bu ko defee ñu tëj waxtaan bi bu dul ndigal.
Li petit ñaa daa daw. Ay kaaw gourdin yooyu ngay gis ñooñu nda maam man maap doole maa gën a néeg. Mo barke Serigne Touba maa leen man. Wax jee fi ne rek ko maanaam doo xawee gëj a bëre gars yi di jéem a Koo ci wax mu naa Petit Baye Fall seeti nañu ko mu delluwaat avance bi na la Assane Ndiaye tegal vocal yi.
dañ lay fàtte. Boobu combat la de.
Maam man maap doole ñooñu ñëpp maa leen man.
Mais yow ak zoo technique du combat.
Soo de du ma ko Dama ko bañ.
combat la kat.
Man déggoo li ma la wax nday ji seex laa fii mu toll. Soo ko bal de danoo xees ñun ñaar na ñëw.
Da ngeen a nuroo.
Danoo xong ñun ñëpp ay pël la ñu jaawale nu rayante benn yoon nag. Coow li jeex.
Am na solo Balla. Balla yow Thiatou Yoff nag.
Thiatou Yoff na ñëw.
Ah.
Man xam nga may dawut xare.
Xam nga ak kuuru Baye Fall nga yor de.
Caatu Yoff ma gënal ganaar ak salaat. Moo ma gënal ganaar ak salaat. Ni ma ko bëggee bëggewu ma ne ganaar ak salaat.
Xam naa ne yow xamee woo jaaj ak jor ileer gumba.
Ñun bananub xeex sax fii mu ne nii.
Boy bi nee na Thiatou Yoff de kii am na ku ma dee fii caatu.
Maag moom. Yow de xam nga ne Baye Fall bi delloo def xeex. Xeexam ma gënal laa lay wax ni ngénte ma quoi yow man dama yàgg. Dëja ma gënal ngénte. Dëj moo ma gënal ngénte.
Ayca ma bàyyi la nga tàggoo.
Waa di sant ñëpp di gërëm ñëpp sant Igri Cheikh Mbaba yëpp njaaxum sunu doomu nday Maysa Baye Balla Baye Bada xam nga Baye Paate entraîneur yëpp aas ñu ngi leen di sant parce que carrément dañuy bàyyi seen i liggéey ñoom ñëpp ñun suñuy papa ngi liggéey mais ñoom dañuy bàyyi lépp lu ñu jàpp di sant laam moom yenn saa yi mu am nu mel ñëw xaw noo rey mais xam nga rek di sant entraîneur yëpp parce que it yombut kenn ku ci ne yaa ngi bàyyi say kilifa ñuy liggéey jàpp seen liggéey ñoom fu ngoon jote dañuy ñëw bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñëw taxawuñu kon amuñu seen fay di sant Bawol gi yëpp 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 di sant Floris sant AD 80 waaw ñooñu samay patron lañu AD 80 maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax Ousmane Ablaye Diagne Mbaye xam nga sant naa ñëpp.
Jaajëf Baye Fall bi looy tàggoo?
Waaw li may tàggoo di sant Bawol rek di ñaanal rak ji ndam rek. Daanaka moom toogaay bi moom la. Yàlla na ko yàlla suturaal iir ko.
May ko ndam ci darajaay Cheikh Ibrahima mi nu yaakaar. Billaahi, moom rek la ñuy ñaan, loolu la ñuy tàggoo. Yàlla na ko suñu borom suturaal, may ko ndam, mu am tabaski wu neex nag. Xam nga da di yaakaari Bawol kelemelee.
Loo fàtte?
Waa, di ñaanal sama rakk yi am combat ci écurie bi yëpp, ku ci mel ni soo pire booy yëpp, du ma limbee jum ay xam nga waaye ñëpp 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 rek soog a door maam ji Tafa mbër gaan nit ka.
Tafa mbër daan ni internet.
moom Tous les kii maaf sama rak, maa leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu am ndam lu set guy.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu di leen jox di daje rek ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.